Ko mooy li war ci ñun di ko sant tey. Yóbbee ca Ndar mu àtte mbër yi fa jaar ba wëy, ku ci dul Serigne Touba keroog si ñëw nga wëy. Soldat sa ak tribunal keroog ñëpp a xëy. Sa wayjur nee na kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko Yàlla jey, ma nga merte naan leen merde, maay seen Yàlla tey. Kum wax keroog présent rek nga wax mbànnee nga wëy. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, waaye jóg leen taxaw ci kaw Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Mbàkke fii soo fee teg sa tànk borom baax Baay Màgget bi mu ne tëll génn dana asalaamaaleykum, namoon naa leen. Tubaab yi bind na le 11 novembre 1902, Ahmadou Bamba revient au Sénégal au laurier de gloire. Contrairement à ce que croyait le colonisateur, le prestige de Ahmadou Bamba a considérablement grandi. Aussi la période la plus difficile, la plus critique et la plus dangereuse. Sa waajur woon nag moo ma ni Maam Moor, ma ne mu ne ma ku tedd ki dana day fanaan Ndar, tubaab yi ne ko du fanaan. Dana damay yendu, ñu ne ko doo fi yendu, mu ne damay fanaan. Jeewal tourné na ma Maam Moor, ma ne ko mu ne ma fanaan na wala fanaanul? Waaye gars yi wax leen fanaan na waay. Ku ko wax yàlla na nga yàgg fanaan di yeewu di fanaan di yeewu ci barke Sëñ Tuubaa. Yaa baax bay. Sa wayjur idole la, du medal, idole la. Idole mooy koy teg di ko xool, seetu la. Mamadou Niang na lu am solo démb, nee na bu sol la bu sol. Sëñ Modou Kara soo ko yóbbu woon ba ca Donald Trump, président àdduna bépp toog, boo ko nee waxal discours nu Sénégal di soqali ko sax, mu ne Touba d'abord. Sëñ bi kàddu gaango.
BNTV Sénégal.